Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek woykat bi di Sidy Diop daal dinañu koy teg loxo ba placé ko garde à vue. Moom Sidy Diop nag jamono ji rek mu ngi daal di am coow ak yoon, ginnaaw bu ñu gisee ne rek da doon dawal ab oto boo xamante ne amul permis, amul assurance boo xamante ne rek bu valable la. Ci la ñu ko daal di teg loxo, daal di koy yóbbu nag ca brigade territoriale bu Hann. Yëf yi nag mi ngi daal di xew rek ginnaaw contrôle bi nga xamante ne rek suñu takk der yi doon nañ ko def ci yoon bi. Ci la ñu daal di gis ne rek kooku di Sidy Diop daf doon dawal ab oto boo xamante ne rek amul permis, amul assurance, moo waral nag ñu daal di koy teg loxo. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di addu rek wax ci nouvelle bu neex bi nga xamante ne rek daal dinay wàcc nag ci kaw kii di Fama Thioune ak jëkkëram bi di Edou Ndaw. Ñoom couple bi nag daal dinañuy am nag ab tout tànk. Moom présentatrice bi ak acteur bi nag daal dinañuy am ab doom boo xamante ne rek doom bu góor la, ma ngay wuyee ci turu Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Moom nag moom ci jëmi boppam rek ña ngi leen di ñaanal bu baax jàmm, di ko ñaanal bu baax nag tout tànkam bi ba noppi rek di ko ñaan nag Yàlla dundal ko, may ko xel ak taar. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Racky Aïdara mi nga xamante ne daal nëbbatul benn yoon jëkkëram ji. Moom ci jëmi boppam daal ne daal da koo bëgg, te bëgg bi ma ko bëgg nag daal dina koy fësal rek ci compte TikTok am. Moom Racky Aïdara gis nañ ko rek muy piis jëkkër ji ba noppi naan kaful ci réewul ci bakkanam daal la ci teg, mu mel ni rek ma ngay dankaafu bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy faral di tuddee voleuse de mari. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Eva Touré mi nga xamante ne kenn dootul ko natable, ginnaaw nag moom mi nga xamante ne rek moom mooy présenté émission bi di Confidence, daal dinañu koy gis nag ci ab tenue boo xam ne bu ko jàpp la, ginnaaw professionnalisme bi nga xamante ne rek am na ko ci liggéeyam. Waaye nag daal dinañu koy gis mu yanj lool ci ginnaaw écran bi, ginnaaw bu mu solee nag ab grand boubou boo xamante ne rek bu ko jàpp lool la. Moom jamono ji nag nit yi ñu ngi koy bàyyi ay xel bu baax a baax. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci màggal 2024. Kii di Soxna Aïda nag daal dinay may ay nag Wally Ballago Seck, mu nekk geste bu rafet boo xamante ne rek Soxna Aïda Saliou daal dina koy def jëmale ko rek ci woykat bi di Wally Ballago Seck ci wàccaayu màggal gi. Moom mi nga xamante ne rek nekkoon na soxna su Sëriñ Béthio Thioune, daal dinay may ay nag Wally Ballago Seck, mu nekk geste boo xamante ne rek fan sami ñu ngi koy daal di rafetlu bu baax a baax. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne rek ñu ngi koy xaar niki la set nag mu daal di def tànneefam ci diggante Wally Seck ak Amadeus foofa ca casino bu Paris. Kii di Mia Guissé nekk artiste boo xamante ne rek ñëpp a ko ràññee lool ca taar ba, waaye nag ca mën a wëy ga. Mu nekk nag bés boo xamante ne rek ñu ngi koy xaar ci lu yàggul dara, ginnaaw nag sourire bi nga xamante ne rek daal dina koy yor ak regard bu doy waar bi nga xamante ne rek am na ko. Kii di Mia Guissé nag jamono ji nekk na phénomène ci seen artiste gi. Dañu xawal nag ni ki set rek ci diggante Amadeus ak Wally Ballago Seck, kan la ciy tànn rek pour jox ko ab xolam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee rek ak doomu Selbé Ndom bi nga xamante ne daal dinay génn nag def vidéo di naqarlu kaddu yi nga xamante ne rek dinañuy faral di ko gis nag ci ñenn ñi ñuy saaga nag yaayam. Moom doomam ji nag daal dinay yëkkati kàddoom rek di naqarlu bu baax nag mbir mu nu mel, ne na saaga yu ñuy saaga yaayam daal da ko daal di affecté psychologiquement, te mu ngi sàkku rek ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy faral di ko saaga ñu bàyyi rek di ko saaga, di kaddu yi nga xamante ne daal dina koy fësal ci ab vidéo virale. Ba tey ci wàllu xibaar, ba ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci affaire immédiat. Mamadou Ibra Kane nag jamono ji daal dinay jël ab dogal dem wuyu ju convocation bi nga xamante ne rek yoon da ko daal di jébbal. Moom journaliste bi nag nga xamante ne rek dirigé woon na groupe média immédiat, groupe médiatique et média events, kii di Mamadou Ibra Kane daal dinay amal ab jàkkaarloom nag foofa ca sûreté urbaine niki tey ci altine ji moom 19 ci weeru août ci atum 2024. Mu nekk convocation boo xamante ne rek ci ab plainte la soqee ko, te homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla nekk partenaire immédiat moom moo daal di accusé kii di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop ci anam yi nga xamante ne rek moom lañ géré woon nag boobulee bopp. Moom rek dañ fa daal di def ab lubal. Kii di Mamadou Ibra Kane nag daal dinay réagir ci situation bu nu mel nag, la mu daal di xam ne rek moo di ne dina dem wuyu ju convocation boobu, waaye nag xel mu dal dëgg rek la ci àndal ak respect bu mat sëkk. Ginnaaw bu mu waxee ne rek.
Dañoo bëgg yàq lii di image am ak deram, waaye nag ñoom mënuñu ko yàq. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko wax. Ki nga xamante ne rek moom mooy Mamadou Ibra Kane bi ñu ko porté plainte boobu ak léegi nag war na def 3 semaine, moom ak Alassane Samba Diop, ginnaaw rek bi ñu leen di topp nag ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ yoroon gestion immédiat. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne publié woon nañ ko niki 31 ci weeru sulet ci atum 2024, mu nekk accusation yoo xamante ne rek dañoo gis ne nag am na ay koppar yu ñu manqué nag ci comptabilité bi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ déclaré wuñ ko woon benn yoon ci anam bi ñu doon amalee nag assemblée générale. Ci mbir mu nu mel nag dafa daal di jur rek perte bi nga xamante ne jot nañ ko perte lu toll ci 4 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek 2 milliards yi ne nañ nag ki di Abdoulaye Sylla moom moo ko daal di moom ci jëmi boppam rek moom moo waral nag moo accusé journaliste yi que ne nag ginnaaw 800 millions de francs CFA yi nga xamante ne daal dinañ koy jël nag ci bopp bërëbu tasukaay xabaar boobu di E-Media, ñoom rédacteur yi nga xamante ne rek njiit yi moo di Boubacar Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ndiaye, moo waral nag ñu daal di déposer ab plainte, daal di détaillé nag ñeel li nga xamante ne rek moom mooy partenaire yi. Kii di Abdoulaye Sylla nga xamante ne rek da ko jaarale ci société bi ñu di Easy Holding, moom ci jëmi boppam nag nee nañ 1 milliard yu tegal 353 millions de francs CFA. Bu dee kii di El Hadj Demba Ka, Label Sénégal, moom tamit 746 millions 984 mille 449 francs CFA ak 270 millions de francs CFA. Kii di Mamadou Ibra Kane nag moom réagiragul ci yooyu le mbir, waaye Alassane Samba Diop nag la mu daal di xam ne rek mooy ma ngay sàkku nag lañ leen di toppee na ñoom ñoo ko def rek nañ ci daal di indi ay preuve yu leer naññi. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Fat Bintou Ndiaye nga xamante ne rek daal dinañ koy xam ci série bi di Babel nag. Moom nag fas na yéene jógee ko rek ca Even Prod, moom ci jëmmi boppam fas na yéene rek jógee ko Marodi daal di ñëw ca Even Prod, daal di bokk ci série bi ñu di pee xaalis bàjjo bi tas na àdduna. Marodi nag daal dinay ñàkk kenn ki nga xamante ne rek daal dinañu koy ràññee lool nag ci wàllum série, ginnaaw bu ñu ko ràññee ci série bi di Kër Babel te Marodi daal di koy produit. Moom actrice bi di Nefertiti nag moom ci jëmmi boppam rek ma ngay wéy di pëndal, ñu gën koo xam ci turu Fat Bintou, daal dinay jël dogal nag daal di rejoindre Even Pro ci maison production bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk concurrence ak lii di Marodi. Ba tey ci wàllum xabaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy dal di addu rek ba tey rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo dal kii di Sidi Diop mi nga xamante ne rek jamono ji ma ngi ko placé garde à vue ca brigade territoriale bu Hann. Moom woykat bi nag lañ koy toppee rek mooy dawal oto boo xamante ne àndul ak permis, àndul ak lenn. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañ koy dal di jeexalee ak kaddu yi nga xamante ne rek jot nañ koo gis nag ginnaaw foofa ci assemblée ak ñenn ci ambassade yi. Mu nekk poste moom ci jëmi boppam rek jamono ji mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax ne nañ seen courrier yi nga xamante ne rek ci présidence da daan faral di nekk nag ak fi nga xamante ne rek moom mooy ci primature bu assemblée nationale. Bureau poste bi nga xamante ne rek moom moo nekk ca centre ville, ñu gën koo xam ci Dakar Étoile, ñeneen nag dinañu ko tëj après 31 août bi. Li ko waral rek mooy dañoo am ay bor loyer yoo xamante ne rek ba nëgëne nag fayuñu ko. Bu ñu sukkandikoo rek ci yenn kay bi di Source A mi joxe boobulee xibaar ci édition bu nu mel niki tey nag yemoo 19 fan ci lañ leen wax nag boobulee mbir. Bu fekkee ne rek fayuñ boobulee bor nga xamante ne immeuble boobu nag ne nañ 70 ans ba nëgëni daal ñu nga fa, bu ñu moytulee nag dinañu ko tëj, ndax poste bureau boobu noonu mu am foofu mi ngi ko ubbi woon ci atum 1950, waaye bu ñu moytulee rek ci tas rek la daal di dem, ndax li nga xamante ne rek moom mooy loyer bi nag fayuñu ko woon benn yoon. Mu nekk bataaxal boo xam ne jagleel nañ ko courrier yi ak présidence de la république ak primature bu assemblée nationale ak conseil économique social et environnemental ak ministre des finances. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci journal bi, ma ngay daal di xam ne yenn ci ambassade ñoom seen jëmmi bopp rek concerne leen, ndax am nañ représentant foofu ca Grande-Bretagne, Norvège ba ci Canada. Rawatina nag source bu nu mel ma ngay daal di xam ne rek Dakar Étoile agence ñii di liggéeykat yi nag seen bureau mi ngi toll ci 900 boîte postale. Bu ñu moytulee rek lépp dinañu ko tëj rap. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.